أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما. Murit bi ngalla xeerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Murit bi ngalla xerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya, ndax ñooñaama doy, ñooy samay roy teef fi Tuubaate. Xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf.
Auzu billahi min seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di siyaare, di leen baalu xaq, di leen ko baal, di ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mboo leen jégal, di sant Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Sëriñ Darou Assane, di sant bu baax nag ci don de sang bi nga xam ne moom la ñu woote tey fii ci Daaru Njaay, di maye deret. Te muy loo am solo loo xam ne jàpp naa ne ñëpp war nañu sensibiliser nit ñi, di leen wax nan la ak naka la, ndax bari na ñoo xam ne tur bi rek moo rëy ci ñoom ak it nañ koy jàppe ak ni mu doon. Ndax sama classe gi man maa ngi koy doog a def tey. Dama daan dégg maye deret, maye deret rek, waaye musuma bañuma ko, mais dalu woon sama xel. Mais nag dama jaral tey ma ñëw ci fii ci ñu koy defee, ma laaj ñu expliqué ma ne ma nii nii lay demee ak nii ak nii. Ma xam ne lii ñu ma wax nag amul jafe-jafe. Moo tax ma toog maye deret, di woo nag ñëpp, ndax benn toq deret rek képp ku ko may nit te Yàlla tax, na nga jàpp ne sooy nga bakkan. Te kenn li yonent bi wax ne boo rayee kenn mel na ne rey nga ñëpp, waaye boo sauvé kenn, boo dundalee kenn, mel na ne dundal nga ñëpp. Loolu rek jar na tax ñuy maye deret, ndax tey ñi tëdd ci hôpital yi, kenn ku ci nekk, wala billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal, waaye kenn xamut fan la, nan la, naka la. Te it am na loo xam ne day urgent, des fois nga dem ñu ne deret dafa manqué wala amut wala nangam wala nangam. Loolu tax kenn ku ci nekk nag war nay mobiliser wu ak ñi nga ko séqal di ñëw di may deret ngir Yàlla, ndax jaamu Yàlla gu rëy la. Ñu ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala nag mu defal ñu tawféex, nangul ñu tamit jëf yi ak yéene yi nga xam ne moo ñu tax a jóg bay def lii. Yàlla defal ñu ci lu kawe njort. Ñi tëdd ci hôpital yi, Yàlla neen Yàlla yëkkati ci jàmm. Ñi nekk ci ay jafe-jafe tamit, Yàlla ñu suñu Borom génnee. Ñi nga xam ne si neen tamit seen xel dellu ci ñuy may dara, Yàlla neen Yàlla defal tawféex bañ xam lii nan la ak lan la moo leen ciy fekk ak lan lañ leen ci Yàlla di fay ëllëg, ba tax ñooñu di ko def si. Ñu ngi leen di sant bu baax te yéen a yaatal gi ngeen koy yaatal, di ñaan Yàlla defal leen tawféex fi ngeen bëgg a àgg ci liggéey bi, suñu Borom àggal leen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Asalaamaaleykum. Ndongali Mor Ndiaye la, bokk ci commission culture, éducation, culture, jiite ko ci fédération bi, jiite ko ci section Touba, teewal leen fii ci fi xam ne fi la ñu mayee deret ci commission sociale organisé ko. Ñu bokk ci ñi nga at mu jot Yàlla di def ñuy njëkk a maye deret ci Daaru Ndiaye. Maye deret nag dafa nekk loo xam ne lu am solo la, di ak jaamu Yàlla goo xam ne jaamu Yàlla gu màgg la, dimbali doomu aadama la, xet li doomu aadama la, xet li sa bokkum jullit la, moo xam ne la ca gën a yéeme mooy deret ji ki mi sowee yow doo ko xam. Xam nga tey mën nga maa may deret, ëllëg sax mën naa la merloo nga ne pourtant ba muy bëgg a faatu maa ko may deret. Waaye deret ji ñuy jël di ko yóbbu ci laboratoire di ko segg, ka muy jëriñ yow doo ko xam. Loolu nag ku nekk ci ñun dañ ko war a bàyyi xel. Léegi nag kon nit ki mooy am volontaire, gëm-gëm ak bëgg-bëgg, gis ne moom war naa mën a xeetli ay mbokki jullitam, mu xeetli leen. Loolu lu baax la ak jaamu Yàlla la, ndax ab jullit day loru ngir mbokkum jullitam jariñu. Waaye bu kenn jàpp ne deret ji médecin yi dañ koy jaay wala dañ koy def nangam, tey daa tax nit ki wér-gi yaramam yokk, daa tax nit ki xam groupe deretam, yooyu yëpp da ci dajee. Mu mel ne kon groupe, sa groupe bi nga bokk rek ngir nga xam ko rek lu baax la. Beneen bi mooy bépp feebar boo xam ne mi ngi sa yaram, médecin yi mën nañ koo jël en charge wala ñu jàppale la ca, ndax am na bu résultat yi génnee lépp ne sa yaram dañ la ko. Yooyu yëpp nag dafa jaar di xam, ndax maye deret nekku ci nit ki mun a taxaw rek daane man mënumaa maye deret, nekku ci yaram nit ko am yaram, nekku ci nit ko tuuti. Ndax man mi wax ak yéen, bu dee ci wàllu poids rek bari nañu ma ëpp, te at mu jot damay maye deret. Kon ñu xam ne maye deret lu baax la ak jaamu Yàlla la, te médecin yi koy def ay professionnel lañ, nekkuñu n'importe qui boo xam da ngay ñëw rek ñu jël sa deret. Dañ koy xool ba xam ne yow mi mën ngaa maye, xool sa wér-gu-yaram, xool sa lépp ba mat, ñu door a mën a jël sa deret. Kon daal ñu ngi ci soññi képp koo xam ne jullit nga wala bonne volonté nga ak koo mën a doon rek di Sénégal rek, nga xam ne maye deret moom ñë waa Daaru Njaay ñoo ko organisé, waaye jullit ñëpp lañ ci woo, ndax deret ji nekkul ne waa Daaru Njaay lay jëriñ, waaye jullit ñëpp lay jëriñ. Mën naa jëriñ jullit bu nekk fii ba Tamba, waaye li ci am rek mooy jullit bi na xeetli ko.
Kon daal ñu ngi ciy woo ñëpp rek, képp koo xam ne gis nga suñuy kàddu, foo ma nekk rek nga ñëw maye deret. Te incha Allah at mu jot na ñu ngi koy jàpp le 19 janvier. Kon appel la boo xam ne at mu jot na ko nit ñi di bàyyi xel, xam ne màggal gi baas yi baax na, lekk yi baax na, njàng mi baax na, waaye yooyu yëpp nit ki pour mu def ko day fekk mu wér. Nit ki bu wér du tal dara. Màggal gi li muy neex neex, ñi wér tulu ñoo màggal. Loo gis nit di ko def daa fekk mu wér. Te am ñu tëdd ci lal hôpital ñoo xam ne deret képp moo leen fa mën a jëlee. Tey boo yoree say milliards taxaw fi naan damay jënd deret, kenn du la jaay. Kon nit ki mooy am volonté, am bëgg-bëgg, def ko ak coobare boppam, dem maye deret. Kon naa xam naa ñi ngi wàccee foofu kàddu gi, di sant bu baax, di gërëm. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Mbaye Diop, dëkk fii ci Daaru Ndiaye, quartier Daaru Ndiaye bi, bokk ci association And Bes, kuréelu gi nga xam ne si ñooy maye deret ci Touba ak li ko wër. Di kenn koo xam ne si yaakaar naa ne suñ tuddee don de sang fii ci Touba, ñu bëri seen xel dana dem si ñoom, sama tur wi xeebu wi, wante lépp dañ koy def sante ko sëriñ bi rek, ndaxte suñu jëmm ju xeebu ji maye nañ ba maye 69 fois, te gis njariñ li rek moo tax ñu koy def. Waa njariñ li nga xam ne si maye deret am na ko bëri na, parce que tey jii nii su ma waxee, su ma nee njariñ lu maye deret di am, kii am doom nga xam ne si ñun ñëpp xam nañ suñu mbokk jigéen dañuy xëpp deret ju baree bare bare bu ñuy am gone. Maye deret loolu njariñ li benn la ci moom. Ñiy def dialyse, ñun ñëpp xam nañ ni dafa am benn cër boo xam ne si biir yaram mu ñu ko wax roño, bu feebaree dootul mën a segg deret ji ni mu ko war a seggee. Kon nit ki day manqué deret, ñu war tax ñu koy defar dialyse, di jël deretam di ko changé, ji def deret ju bees tàq. Su ma waxee njariñu deret mooy ki nga xam ne daa def accident de la route, perte deret ju bëri, suñ ko defalaatul deret, kon yaakaar naa ne kooku Yàlla dana def li ci gën. Su ma waxee may deret, xale yi nga xam ne dañoo anémie, manqué deret, ñooñu dañuy soxla deret lu bëree bëri. Su ma waxee maye deret, ñi nga xam dañ leen war a opérer, muy chirurgien yi war a dugg bolok ak feebar bu mënti doon, suñ amul deret duñ mën a opérer. Kon njariñul deret yaakaar naa ne suñ ko dee wax fii ci doomu aadama dana bëri, ndax boo ne doomu aadama boo gis su manqué deret dootul dox, su manqué deret day perte, day nekk dans le coma. Kon deret liquide la boo xam ne si doomu aadama bu ko manqué mënatu la dem, ndaxte doomu aadama mi ngi composé si ñetti cër la composé, mi ngi composé si ay yax, si yàpp la composé ak ndox. Ndox nag ci la deret ji bokk, te ndox moomu bu deret ji manqué, ndaxte deret ji moo ëpp quantité meneen ndox mi, kon deret ji bu manqué, kon yaakaar naa ne leneen mën na am. Kon li ci gën mooy jël deret ci doomu aadama may ko deret. Xam-xam nag dafa yegg fa ni doomu aadama yëpp bokkuñu deret, li ñuy bëri bëri bëri, am na ñu bokk deret, am na ñu bokkale seen O, am na ñu bokkale seen A, am na ñu bokkale seen B, am na ñu bokkale seen AB. Mais képp ku ñuy may deret, na la leer ni la yow mi ñuy may deret, yow yaay gën a wér ki nga xam ne si sax mayewul deret, parce que deret ji suñ ko jëlee ci doomu aadama, docteur yi toog danañ ko saytu ci ay laboratoire, xool ko ba xam ne mucc na ayib, ñu jël koo jël jox ko doomu aadama. Kon liñ lay jox lu garanti lay doon. Maye deret nekkul risque, yàgg naa ko wax, ndax boo dikkee ba am sa tiit ak sa njaaxle, docteur bi dana la xool, xoolal la sa tension, xoolal la sa wér-gu-yaram, poser la ay questions yi mu la war a poser entre nit ak docteur am, ba nga répondre yëpp normalement, mu soog a moom valider ni yow mii mën ngaa maye deret, maanaam apte. Kon doomu aadama bu mu tiit, bu mu jaaxle, deret maye ko aajowul ci rëy, deret maye ko aajowul ci tuuti, mi ngi aaju ci wér. Kon doomu aadama bi nga xam ne si mooy maye deretam, mi ngi mel ni nga jël sa oto di ko dawal, doo changer huile bi mukk, doo changer dara, day jékki-jékki rek panne coulé. Mais doomu aadama saa suy changé deretam mooy gën a wér ki nga xam ne changé wul deretam, mooy gën a mucc ki nga xam ne changé wul deretam. Ndaxte tey jii nii man am naa âge boo xam ne si su ma nee leen maye naa 69 fois, kon yaakaar naa ni li may wax man xam naa ko bu baax. Te gis naa ay soxna, ay ñoo xam ne suñ association bi maye nañ ay 110 fois, ay 84 fois, gis naa leen, xam leen. Kon yaakaar naa njariñ moo tax ñu koy def, bu doon njariñ bàyyi nañ ko bu yàgg a yàgg. Li may soññ nag si daayira bi mooy maanaam pour tëj, daayira yëpp roy ni nii, ndax yàggul dara waa wilaaya si way dawle yi def nañ benn don de sang. Ñoom tey jile seen 21 at bañ ko commencé ba léegi nii. Kon daayira yëpp nañ roy si daayira Ahbaabi Cheikh Assane Ndiaye bii, parce que doomu aadama mën na koo dimbali lu may li nga mën, li may li nga xam ne si boo ko defalee mu mucc. Mën ngaa may nit yére, Yére ya màgget ràpp. Mën ngaa may nit xaalis mu jeex, mën nga koo may lekk bu xiifee mu jeex, mais deret ji da koy muccal. Te Serigne Saliou wax na ni ku jël sa deret ji may ko doomu aadama, bu muccee, lépp lu njabootam jaamooti Yàlla, yow moom am nga ci yool. Mi ngi mel ni nga gas teen, mi ngi mel ni nga jëmbat garab. Kon yaakaar ne may deret, importance bi, ñun ñi ngi koy def sax, mais xamuñu exactement importance bi ak njariñ li. Ndax buñ la waxee ñi nga xam ne si dañuy muccal doomu aadama, seeni tuyaaba yañ leen di defal, yañ leen di jox sa kay yomal xayaam, buñ leen ko xiyaasee dañ naan lii fan lañ ko liggéeyee. Kon yaakaar naa nañ góorgóorlu maye deret te xam ne am na ñu tëdd ci loolu hôpital yi, am na ñoo xam ne si ñu ngi leen war a opérer, am na ñoo xam ne def nañ accident, te maye deret rek moo leen mën a muccal. Te docteurs yi soxla nañ ko, hôpitaux yi soxla nañ ko, te Touba population bi fi nekk, ñun gàcce la nit ñu évacuer ko feneen, ñu ni dafa faatu, ñu ni lu ko faat, ñu ni deret. Gàcce la ci taalibe bi Sëriñ Touba. Te fu ne la ñuy jëlee nit, Jurbel, Daara, Louga, fu ne la ñuy transféré doomu aadama pour manqué deret, xam ne hôpital yooyu amuñu deret. Lépp nag dañ koo yaakaar Sëñ Touba, ndax dëkk bi mooy dëkku rawukaay.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Njabootu sëñ Darou Hassane ak fépp foo kàddu gi mën a àgg, ñoo ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Mu mel ne tey jii ñu ngi ci waajal màggal sëñ Darou Hassane gi le 19 janvier, fii ci bâche bi, ci organisation bi nga xam ne daayira bi amal na ko jëm ci wàllu maye deret, te hôpitalu Ndaamaatu bi ñëw fi di ko ànd ak ñun waxtu wu ne ñuy ñëw fii di maye deret. Maye deret nag dafa nekk lu am solo loo xam ne def ko moo gën ñàkk ko def, ndax dafay da li ci njëkk rek mooy da ngay xam sa wér-gu-yaram fi mu toll, su ko defee nga xam li ngay moytu ak yooyu yëpp, ndax résultat bi bu génnee, bépp information bu nekk sa deret da nga ko mën a xam. Kon njariñ li loola mat na bu baax a baax, ndax nit ku ne war na fexe sax di dem hôpital di def dépistage ngir mën a xam wér-gu-yaramam fu mu toll. Soo mayee deret nag, da nga am bénéfice boobu. Beneen bénéfice bi mooy da nga xam sa deret ban type de deret la, muy O plus wala O négatif wala O nangam. Su ko defee loolu tamit dana la dimbali. Beneen bi topp mooy da nga mën a xam bu baax a baax sa wér-gu-yaram fi mu toll. Waaye soo mayee, boo xoolee liñ jël ci yow rek, da ngay jàpp ne alam moom la ca des. Waaye nag ñu xam ne 10 minutes rek boo ko amee, deret ji dafay rempli waat. Kon loolu tamit nekk na lu am solo te day joxe ak wér bu baax a baax. Kon nu koy fonk te xam ne lii nuy def di ko waajalee màggal gi, di ko def ngir jëmmi sëñ Darou Assane. Waaye nañu xam ne bokk na ci li nga xam ne tamit jàpp nañ ne bokk na ci li gënal sëñ Darou Assane, wala li bokk na ci ngëneel yi nga xam ne mooy dimbali ki nga xam ne da koo soxla te mënu koo am, ci moromam la ko mën a amee, ci koo xam ne ñoom ñaar compatible nañ. Kon loolu ñu ci góorgóor bu baax a baax te xam ne jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yu kawe yi ci la bokk. Ñoo ngi jégalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Serigne Touba, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi, di ñaanal Serigne Abdou Khadir Ndiaye, xalifa Daaru Ndiaye, suñu borom yàggal ko fi. Di sant bu baax nag ci fekke gi ñu ko fekke waat, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax at mu jot dañ koy ànd ak waa Daaru Ndiaye, surtout commission bi nga xam mooy commission sociale nga xam ne mooy organiser wàllu don de sang bi ak couverture médicale bi. Tey jii nag muy bisu le 19, ñuy organiser don de sang boo xam ne at mu jot dañ koy def, ànd ko ak waa district, waa Ndaamaatu, hôpital Ndaamaatu. Muy nekk don de sang boo xam ne don de sang buy réussir la. Wax dëgg Yàlla, ñëpp xam nañ ni wàllu maye deret, ndax nee nañ bépp poche boo maye rek sauvé nga ay bakkanu doomu aadama, te boo sauvé benn benn bakkanu doomu aadama, su mel na ni sauvé nga àdduna bi yëpp. Kon nag ñi ngi gën a soññaat nit ñi ñuy maye deret, ndax dañ koy soxla. Ndax boo xoolee ñiy mucc di manqué deret bari na, ñiy def ay accident tamit di manqué deret bari na. Te wax dëgg Yàlla dañ leen a war a dimbali, te buñ mayewut, banque yi du am dara. Te koor gaa ngi ñëw, te bu koor dikkee daanaka pour maye deret day jafe, nga xam ne dañ obligé di woo Baay Faal yi ñuy ñëw mi di maye deret. Léegi nag ñuy ñaax askan wi, su ko defee ñu def ko comme ni ñuy defee yenn activités yi, su ko defee di ko def bu baax a baax, di maye deret, di sauver doomu aadama yi. Wax dëgg Yàlla, commission sociale bi nag ñu nekk ñu jàmbaare, ñu jàmbaare, ñoo xam ne at mu jot dama ci ànd ak ñoom Ndax lu ñuy def dañuy ñëw ba ci man, laaj ma sama xalaat, ma wax leen ne leen jaar leen nii, jaar leen fii, jaar leen fii, teg leen ci yoon. Bu ma leen tegee ci yoon, yoon boobu la ñuy jaar. Wax dëgg Yàlla, mu nekk loo xam ne tamit lu ñuy rafetloo. Di sant bu baax nag docteur Ndeye Maguette Diop mi nga xam ne mooy médecin chef district sanitaire bu Touba. Mu nekk ko jàmbaare koo xam ne tamit day taxaw wàllu santé, fépp fu ñuy yëngu ci wàllu santé rek daf ciy taxaw bu baax a baax a baax a baax. Di remercier tamit Soukeyna Ndaw mi nga xam ne mooy infirmier chef de poste, poste de santé Darou Khoudoss. Wax dëgg Yàlla, ñi ngi rafet lu baax a baax a baax a baax commission sociale bi ni muy taxawee. Ñu boole ma seen bopp nag, ma ànd ak ñoom, nekk ak ñoom, di leen jàppale ci wàllu liggéey bi. Daanaka man ñu bari sax dañuy jàpp ne ci Daaru Njaay laa bokk, te fekk ne niñ ma def rek moo tax. Man it nit ki nag moom boo ko yëgee rek moom da lay yëg. Fi ñu ma toll tam fa laa leen toll. Moo tax lépp luñ nekk rek dama ci ànd ak ñoom dugg ci ba jeex tàkk tàkk tàkk. Suba tamit ñu war a def couverture médicale, ma war cee ànd ak ñoo xam ne ñooy def wàllu couverture médicale bi, nga xam day amaale wàllu dépistage u diabète, da koy amaale suba incha Allah, ndax dañ koy defaale tamit. Ñiy ñaax askan wi rek, képp ko xam ne tam bëgg naa xool sa suukar wala nga bëgg a xool sa wér-gu-yaram, suba mën ngaa ñëw fële ci école bi, fa la ñuy defee couverture médicale bi. Ñuy wax dëgg Yàlla daal di remercier bu baax a baax, di sant bu baax waa Daaru Njaay bu baax a baax, surtout waa Jamaaxatu Ahibaay sëñ Daaru Asan. Ñu ngi leen remercier bu baax a baax a baax ci initiative bi nga xam ne dañ koy jël at mu jot. Ba pare dañoo farataal loo xam ne wàllu wér-gu-yaram la, muy wàllu don de sang ak wàllu couverture médicale. Kon ñu ngi leen ciy remercier bu baax, di leen ci ñaax, di leen wax nag ñu gën leen cee jàppale bu baax a baax a baax a baax. Waaw, xanaa di gën a ñaax askan wi rek. Askan wi moom il faut ñu leen soññ ci wàllu yu mel nii, muy comme wàllu maye deret, muy wàllu maye deret comme niñ ko waxee rek. Sëñ Mbaye Diop wax na ko sànq, expliqué na njariñ li nga xam moo nekk ci wàllu maye deret. Mooy ni ma ko waxee sànq ci njëlbeen gi, benn poche boo maye rek mel ni sauvé nga ay bakkanu doomu aadama yu baree bari bari. Kon nag ñi ngi ñaan askan wi ñuy maye deret, te maye deret boo saa yoo maye deret rek deret ju bees mooy dikkaat, te loolu war nañ ko xam. Te balaa ngaa maye deret tam den la saytu, xool sa wér-gu-yaram, jëlal sa tension, jëlal sa poids, xool ba xam war ngaa mën a maye wala mënoo maye. Boo mënee maye ñun la mën ngaa maye, boo mënul maye tam dañ lay wax ne la mënoo maye, nga dem yow xooliwaat sa bopp. Bu fekkee tension nga amee tam nga dem xooliwaat, dem ci hôpital yi xool sa bopp, dana ci baax daal. Kon nag ñi ngi soññu askan wi, yu mel nii bu amee ñu ciy gën a farlu baax a baax a baax, ndax lu am solo la, te dimbali doomu aadama moom kenn xamul nu mu toll. Te jaamu Yàlla bi gën a mag mooy nga sauver doomu aadama. Man ngay tabax jàkk, man ngay tabax jumaa, man ngay joxe ñam, yooyu benn jaamu Yàlla gënu ko, mais maye deret tamit benn jaamu Yàlla gënu koo màgg. Kon ñi ngi ñaan askan wi daal ak mbokk jullit yi ak mbokki taalibe yi, ñuy fu ñu déggee wàllu maye deret rek nañ fa dem, ku ko mën rek nga dem maye deret. Waaw, bu ñu sañoon daal fi mu ni képp koo xam ne moo xam daayira la wala association boo xam mi ngi biir Touba, activité yu mel nii boo koy defati nga boole ci wàllu maye deret, ndax bokk na ci lu am solo, ndax de hôpital yi soxla nañ deret te dañ koy manqué, te nit ñi farataaluñ ko. Te buñ xamoon nag li ci maye deret moom, fuñ ko wooteetee rek dinañ jug daaw daw def ci lañ mën ak luñ mënul dem maye ji deret. Kon daal ñi ngi ñaan association yeeg daayira yi yu mel nii buñ koy defee daal ñu boole ci wàllu daal. Ñi ngi sant nag bu baax waa daayira Serigne Ahibaay Sëñ Daaru Asan. Ñoom at mu jot bu màggal gi dikkee, bokk na ci li nga xam ne prioritaire la muy wàllu maye deret bi dañ koy def incha Allah.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki njabootu Sëñ Daaru Asan gi, ñoo ngi leen nuyuwaat baax te di leen siyaare te di leen baal àq bu baax a baax, di jiital ci nuyoo yi xalifa général kulu murid Sëriñ Muntaxa Basiir, suñu borom yàggal ko fi may ko wér. Di nuyu tamit Sëriñ Abdul Xaadir mi nga xam ne si moo fi teewal njabootu Sëriñ Daaru Asan gi, suñu borom yàggal ko fi may ko wér ak mbooleem ñi koy jàppale, mbooleem rakk yeeg yëpp. Di tey ñu jël suñu kàddu ci turu commission sociale bi nga xam ne si mooy section bu Touba bi, te Yàlla dogal ñu nekk ci wàccaay màggal Sëriñ Daaru Asan bi ci njiital fédération bi Sëriñ Abdou Ndiaye bi nga xam ne si moo ko jiite, wàcc ba ci section bu Touba bi Sëriñ Xam Ndiaye imam, wàcc tamit ba ci commission sociale bi nga xam ne si ñoo nekk ci bopp ba ànd ak suñu mbokk taalibe yi ñu taxaw ñu lool, wàcc tamit ba ci sous commission santé bi nga xam ne si tey moo waral mbir yi te sëñ Cheikh Gueye nekk ca ak sëñ mbokk taalibe yëpp ñu koy jàppale, sëñ Mamadou ak sëñ Booleeg ñëpp ñu koy jàppale. Mu nekk wàccaay boo xam ne si bu am solo la. Tey nag nekk wàccaay bu am solo boo xam ne si santé bi da koy def ngir waajale ko màggal Sëñ Daaru Asan, ndax bu ne màggal rek na bernde, bu ne màggal rek na jàng alxuraan, waaye tamit bu ne màggal Sëñ Daaru Asan rek na doole sang, ndax dafa nekk loo xam ne si lu différent la, ndax mën nga ko wër ci yeneen màggal yëpp waaye doo gis, ndax màggal lu am solo la. Ndax màggal moom bu ne màggal rek li mu ko waxoon sànq na bernde na jàng alxuraan.
Waaye tamit waruñoo fàtte suñu mbokk taalibe yi nga xam ne si ñoo nekk ci hôpital yi. Loolu tax commission sociale bi nga xam ne si Yàlla dogal na ci ndigalal waa fédération bi ngir def li, ngir taxawe, ngir jàppale suñu mbokk taalibe yi nga xam ne si ñoo nekk ci hôpital yi, ngir gis nañ ne deret ni manqué ci banque de sang yi, gis nañ ne sang manqué na lool ci banque de sang yi. Moo tax chaque année rek ñi ko organiser ngir suñ mbokki taalibe yëpp mën see jàpp, mbokki taalibe yëpp ñëw, ndax gis nañ ne jaamu Yàlla la bu taxaw boo xam ne si képp ku ko def rek ay xewal yu bëree bëri moo ci aju. Moo tax commission bi gis loolu ba tax mu def ko ngir yéen a wiw suñu mbokk taalibe. Waaye tamit amaana yeneen avantage yu ci nekk, muy mbokk taalibe bi nga xam ne si ñëw na ngir maye deret, dina gis ne avantage yi ci nekk, ndax képp ku maye deret rek da nga xam dina def yenn ci analyse yoo xam ne si bu ko doon def ay xaalis yu bëree bëri la ci fay ngir def analyse yooyu. Waaye boo mayee deret rek analyse yooyu gratuit lay doon. Bëri na avantage daal yu ci nekk, moo tax chaque année daara bi di ko taxaw, moom doon loo xam ne si lu am solo la. Ñu sant bu baax hôpital Ndaamaatu bi nga xam ne si chaque année moom lañ koy àndal. Ren tamit gis nañ tamit seen taxawaay, ñoom ñëpp manko nañ ñëw ngir don de sang bi liñ ci daan am ñu am lu ko raw. Suñ mbokk taalibe tamit yi nga xam ne si mooy docteur Mbengue ak Soxna Fallou ak ñoom ñëpp ñoo doon jàpp ci ngir tamit mbir mi gën a mën a jëm kanam. Ak tamit suñ mbokk sëriñ yi nga xam ne si Yàlla dogal na ñoo nekk suñ kanam, ndax Daaru Njaay bu ne Daaru Njaay rek nag kilifa yi tamit saa lépp lu ñu woote rek ñoom leen nekk suñ kanam. Te tamit gis nañ ne don de sang bi ñu ko wootee kenn jiituwu leen si, mën nañ ci lim ku si mel ne sëñ Maam Dam ak sëñ Maam Mbay. Gis nañ seen taxawaay bu am solo. Ñu la ñaan Yàlla, Yàlla yàggal leen fi, Yàlla may leen ay xewal bu baax a baax. Wax dëgg fa Yàlla, commission bi moom sant na bu baax a baax ci tey jii. Wax dëgg fa Yàlla, suñu objectif daanaka atteindre nañ ko, ndax li mayee suñu mbokk taalibe yi xaaruñu ko woon, moo tax ñëpp mbooloo mépp wuyu si nañ, muy doon lu am solo loolu daal. Sant nañ ci bu baax a baax. Te tamit commission sociale tamit taxawaayam daanaka depuis le 12 janvier la commencé woon, muy le 12 janvier commencé woon nañ taxawaay bi, ndax organisé nañ benn set setal boo xam ne si da ko ànd ak mbokk taalibe yëpp ak mboolem fondation yoo xam ne si ànd nañ ko le 12 janvier boobu. Bi ñu jógee ci le 12 janvier bi tamit ànd nañ tamit ak mbokk Touba Ca Kanam yi ak waa mairie bi, ñu ñëw defar suñ mbedd yi ba mbedd yi macha Allah oto yeeg yëpp dina mën di jàll. Bi ñu jógee ci loolu tamit mairie bi ñëw na indi ay oto yoo xam ne si oto vidage la ngir suñ mbokk taalibe bu ñu ñëwee lépp mën a xewale. Loolu tamit ñu ngi sant bu baax suñ mbokk taalibe yooyu muy Touba Ca Kanam ak mairie bi, seen taxawaay mat na lool. Bi ñu jógee ci loolu tamit le 19 bi gis nga don de sang bi tey tamit macha Allah mbokk taalibe yëpp génn si nañ. Bi ñu jógee ci loolu tamit suba incha Allah ñu ngi koy amal consultation générale boo xam ne si dañ koy amal ànd koog waa hôpital Jéemul ak docteur Mbengue ak tamit suñ mbokk Croix-Rouge si ñoom lañ koy àndal. Te tamit dina amaale tamit consultation diabétique tamit dina fa am, ak tamit consultation dentiste tamit dina fa am. Muy ñetti consultation yi dina fa am. Bu njëkk ñaari consultation rek la daan am, waaye ren mbir mi xaw naa yokk tuuti, muy dina am trois consultations yoo xam ne si dinañ fa am. Ñu koy bàyyiloo xel mbokk taalibe yëpp, muy doon taxawaay yu am solo yoo xam ne si commission bi da koy def. Te tamit di sant tamit yéen waa communication, gis nañ tamit seen taxawaay bu am solo boo xam ne si yéen a ngi koy def ci kër Sëñ Darou Assane. Gis nañ ne bi ngeen ñëwee Darou Ndiaye TV bi mu ñëwee ba léegi gis nañ taxawaay bu am solo boo xam ne si def na ko ngir yóbbu ko kër yi. Gis na mbir yi gën naa yaatu, gis na mbir yi gën naa yokk bu baax a baax, ndax ku ne mbooloo rek nag communication, communication moo yor lépp. Di sant sëñ Baye Fallou ak ñi mu ko àndal ñëpp, seen taxawaay matale na lool.
فأجابه الشيخ الخديم عليهما أبدا رضوان الله الباقي القديم قائلا: جزاك ربك في الدارين يا حسن خيرا بجاه الذي من نجله الحسن، حتى تهوس الذي ترجو وتامله ممن له قد بدا الكتمان والعلن. فاعلم بأني راض عنك مطلب أن جاءك الفوز من مولاك والمكن، فلا تزل في التقى والرشد مجتهدا كي لا يلاقيك العصيان والفتن.